Géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be
waaja ala kul fan.
Moom mi nga xam ne màggal na guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca bis boobee, fa man taxa man hayyaha li man loxoo xat xaraa mu bajjilan fa xabba xayraati ahlil himami. Nee na képp koo xamante ne nii ku waajal aw ñam ñeel ka nga xam ne loxoo xat xaraa, mu jox ko ko ñi nga xamante ne nii ñooy teew ca baas ba nga xam ne ñoo ko ronu di déglu njàng ma, di teewlu burdu ba, di déglu xasida jës boog mawaahib boog muxaddimaat ñu yu baax yooyu nga xam ne Serigne Touba nee na doy na sëkk ci gàmmu ñu di ko jàng. Nee na képp koo xam ne def na loolu, nee na bis boobu na xam ne kat ëllëg yowmal xiyaam mbégte la fay daj ak bànneex, waaye dara lu ko naqari mbaa lu ko metti du dajeeg moom. Wa man xalaa say in xara mawlida sayyidil wara tabarukan fa sa yara namuhu bil. Kon mu mel ni loolu la sëriñ bi wax ci ndoxum gàmm moomu nga xam ne moom la ñuy teg ñi di ca jàng, di ca barkeelu. Ku naan ca ndox ma, Sëriñ Tuubaa nee na loolu lay def ci ab xol ju nawirul xalba sara min zalikal ma bil mujab wal xalba yuhyi dunahab waxan saxaa in yaxtami. Ne naan ca ndox moomee dana dundalub xol ci lu dul sikki sàkk, waaye dana soreel ak tiitaange ab xol, dana soreel ak njàqare, te du dajeeg mukk ak nëx-nëx ëllëg yowmal xiyaam. Ndax ihyaau mawlidil basir yaxmi hiyaala wa duyur fiihi sifaun li sudur li kulli haadin yantami. Nee na dundal bisub gàmmu dana aar ak njaboot, suñu borom dana aar sa njaboot, dana aar say kër, waaye dana saafara say xol, waaye itam dana saafara mbooleem jàngoro yoo xam ne nekk na ci sa xol, yow mi nga xam ne màggal nga guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom mi nga xam ne Sëriñ Tuubaa ne salli ala xayril basar baaxin yu diimu lil busar fil ali wa sahbi durar maa salaamin yaxtami. Nee na julli naa ci moom te sëlmal, moom Seydina Muhammad mi nga xam ne moom Yàlla mi nga xam ne mooy aji des, mooy aji des moom suñu boroom. Nee na saxalal na ma mbégte, Yàlla na saxal te mbégte te dolli aar, dolli xéewal, dolli teraanga ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom mi nga xam ne yaa mulhiman xad wa faxa salli ala man xulixa wal xalxa faaxa xulluxa kal xalqi wal tusallimi. La mu waxoon ca njëlbeen gëneel, suñu borom da koo tagg, waaye da koo tànn ci jikko. Fii nag da koo tagg, waaye fan la ko taggaatee? Mu ne ci jikko ba tey. Nee na suñu borom tagg na yonent bi salaay salaam, waaye ci jikko la ko tagg. Wal xalxa faaxa xulluxaa la wax, mooy ki nga xam ne nee na Yàlla da koo bind kaweel ko ci mboolem nit ñi, waaye bi mu koy kaweel ci mboolem nit ñi, ci jikko la ko kaweele, ci aw melo la ko kaweele, ci ab taar la ko kaweele, ci ak gën gu mu gën mboolem nit ñi di xalbun salim ci la ko kaweele, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xadd kaana za tawassuti fil xaddi jaali sottuti walam yakun bil mufrati walam yakun li aadami. Nee na moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa yemoon. Fii nag mu ngi commencé di wax ci jëmmi melow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, naka la ko suñu borom melale woon, nu mu taaroo woon, taxawaay ba, ndax dafa njooloon wala dafa gàtt, dafa xees wala dafa ñuul, nan la cëmmi cër yi mel. Ci la résumé foofu ci xat kaana za tawassuti, mu tàmbalee fa ngir wax melo wi, wala yaamul ximan xadoo faxaa boog ca la tàmbalee ci jikko ji, ci melo wi, dooga ñëw nag di wàcc benn par benn di wax, di tagg jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne dafa yemoon, maanaam dafa digg doomoon, nekkul woon ku rëy, nekkul woon ku ndaw, nekkul woon ku tuuti. Moo tax dafa yemoon rek la wax, dafa digg doomu, mënoo koo xool rek ne am njool la, baa nga xool ko ne dafa gàtt, déedéet. Nee na dafa yemoon rek. Nee na waaye nag ku nu warmal la woon moom. Nee na suñu borom da koo bindoon mu rafet, mu amub taar, waaw, rafet ja, rafet ju yem, du rafet bu ëpp te du ñaaw. Waaye nee na xeesul woon tamit ba danga naan ku xees ki, waaye nee na itam ñuulul woon ba danga naan ku ñuul ki, dafa xeereer. Kon ni Yàlla bëgg mu mel rek, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam noonu la ko Yàlla melal. Mënoo xool ci jëmm ji ba gis ci lenn loo mën a sikk ne bu Yàlla defoon ni lii mu mel nii. Nee na loolu amu ci, suñu borom da ko def muy jëmm ju digg doomu, muy jëmm ju yem. Moo tax mu ne walam yakun mutahama walam yakun mukalsama bal faaxa kulla man sama min muntamin li aadami. Nee na moom Seydina Muhammad da ndaam nekkul woon ndaama, waaye itam gàttul woon, maanaam waaye itam njoolul woon.
Walam yakun mutahama walam yakun mukalsama. Mënoo koo xool ne ko ndaamali, mënoo koo xool ne ko njool mi. Waaye nag nee na moom Seydina Muhammad, képp ku taxaw ak moom, moo lay sut. Bu nekkee ci mbooloo moom, faaw foo toll di ko seen. Kaana yatuulu kullu man masaawu fii kulli zaman. Ci bépp jamono bu mu mën a nekk nag, nee na boo làngoog moom moo lay sut. Bu dee ab jotaay la buñ toogee, ku ñëw da nga xam ne ma nga nee toog. Bu dee ab mbooloo la buy dox, ku ne da nga xam ne ma nga ne la ci biir mbooloo mi. Nee na waaye bu ngeen taxawandoowee, yéen ñëpp taxaw benn barab, ku ñëw di nga xam ne kii taxaw mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne kaana yatuulu kullu man masaawu fii kulli zaman wa kaana waasi al xatan yadhaku bi tabasumi. Moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na ko Yàlla melaloon bokk na ci waxwal jalilun xulabu bayaaduhu musharrafu bi xumratin wa ahdabu wa anjalun zura sami. Nee na moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku màgg ab xol la. Nee na suñu borom da ko def mu yor xol bu màgg, bokkut ak doo wax ne diw borom xol bu tuuti. Léeg-léeg nga dégg ñu naan diw borom xol bu tuuti la, diw borom xol bu rëy la. Nee na moom xol bu màgg la ko suñu borom defaloon. Nee na màggaayu xolam googu moom Seydina Muhammad amu ci woon am ndend. Ku màgg xol la, ku sori woon ak réy réylu la itam, waaye ku sori woon ak suufe suufelu la, waaye lépp rek mbir mu mën a doon da caa yemale, ëppalu ca, yeesalu ca, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa an waaye tamit ku màgg la, mooy wa anjalun zu samami. Nee na ku màggaloon la, ku Yàlla màggaloon la te mu màggaloon boppam, waaye mbooleem ñëm jamonoon te rawatina saxaaba yi ñu màggal ko lool. Nee na waaye dafa màggoon moom ci jëmm, nekkul woon jëmm joo xam ne jëmm ju ñàkk a màgg la, maanaam ne gis diw daf diw ak a màgg wala diw ak a tedd. Nee na moom Yàlla moo teral jëmmam ji, màggal ko, mu yor jëmm ju màgg, jëmm ju tedd, jëmm ju mat sëkk li mu doon moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne dafa mat, moom Seydina Muhammad jëmm ju mat la. Yaftaru fi asnaf tisaam kal barxi aw habbil xamaam wa daxkaxoo yajlu zalaam kasurujin fi sulami. Nee na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom dafa mel ni bu nee na lex, nee na dafa mel ni melex. Nee na bu la xoolee day mel ni melex ni muy mel ci guddi buy taw di dënnu ak melex bu ne ray leeraay ga muy leer. Nee na noonu lay mel. Nee na itam bu la reewee, wa dax ko xoo yajlu salaam, nee na reeja bu nee la kàng ree rek, nee na day mel ni weeru 15 wu ni muy leere, neexitu leer googu noonu. Nee na noonu la mel. Nee na waaye leeram ga day wuññi ak njàqare. Wal wajhu maayil xummami. Nee na siiñam wa mbégte ma muy àndal day wuññi mboolem njàqare. Boo meroon tey jii mbaa nga am naqar loo mën a am, nee na boo jàkkaarloog Seydina Muhammad bu la siiñee bëñam yu tedd ya, nee na fa saasa saw naqar day daal di deñ, day daal di saafarawu ngir te taar bu suñu borom def ci moom, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak na ko suñu borom bindee woon. Nee na ak lëndëm, nee na bu reetaanee dafay mel ni mu leer gu moo jolli ci biir ak lëndëm. Dafa mel ni guddi rek dara lépp lëndëm, dara leerul rek, ñu taal fa ab lampe projecteur. Nee na leer ga muy àndal nga xam ne fu waaye toll dina seen leer gi. Nee na noonu la mel moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci bu fekkente ne reetaan na xar kanam gu tedd googu moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne wa wajhuhu mudawwaru wa huwa alxamiisun asmaru wa huwa albahiyun asmaru murattilu takallumi. Nee na kanam gi moom Seydina Muhammad dafa tolloo woon, maanaam dafa ron. Bu doo xool kanam gi naan dafa gudd mbaa kanam gi dafa gàtt mbaa kanam gi dafa lii, nee na kanam gi suñu borom da ko bind mu tolloo tolloo ci bépp mbir nag. Doo xool bakkan bi ne dafa génn ba lu bari, doo xool bët yi ne dafa génn lu bari wala dafa dugg ba ci biir, doo xool leex yi ne xool, maanaam nee na boo nee ko jàkk daal lenn luy niroog lu ñu war a jubbanti ci jëmm ji rek suñu borom soril na ko loolu, nam war a mel rek la mel moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nee na jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul lenn loo koy xool mu di la ko niru, maanaam doo ko xool naan daa niroog diw mbaa daa niroog kee, déedéet. Nee na moom jenn jëmm la joo xam ne ni mu mel noonu moom rek moo ko mel. Waaye loolu moom la ko suñu borom jagleel moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na waxam dafay leer. Nee na buy wax doo wax ji du riir ba doo dégg li muy wax, waaye wax ji du sew ba ñàkk nga ñàkk dégg li muy wax. Wax ji écho bi ak basse bi ak son bi leen lépp day tolloo, wax ji day leer fu waaye toll mën koo dégg, kenn du laaj lan la doon wax, ndax moom suñu borom da koo yónni ci mbindeef yi. Kon buy wax, wax ji dafa war a leer, dara waru ca lënt, làmmiñ wi dotumul, ñàkkuta leer, ñàkkuta mën a wax ci kaw, du wax ci suuf, du wax ci kaw, day wax ji day diggu doomu rek, fu waaye tollu mën koo dégg, du tànqal ab nopp, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye Sëriñ Tuubaa nee na ka annama azahabi fi qaddihil muhazabi wa kaana sabtal xatabi xirniinahu zu samami. Nga xamante ne nii Sëriñ Tuubaa nee na lu mel ni ndoxu wurus, nee na lexub Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam lu mel ni ndoxu wurus, lex bi day lerxet, lu mel ni wurus, moom ndoxu wurus lañ tuur ci lex bi, boo koy xool lex bi day lerxet. Nee na moom noonu la ko suñu borom bindee woon. Nee na itam suñu borom da koo defaloon bët yi nekkul bët yoo xamante ne nii da nga naan bët yi dafa xonq wala bët yi dafa weex. Nee na bët yi dafa yem rek, boo xoolee bët yi amul dara taas. Nee na liy weex dafa weex tàll, waaye liy ñuul dafa ñuul kukk. Dara doo ko xool ci biir bët yi rek ba gis ne lii kat weexaay bi nii la man. Am na ñuy wax ne bët yi dafa xonqoon xonqaay boo xam ne arab yi daanañ tàggee nit jamono boobu di wax ne bët yi bu xonqee dañuy wax ne borom bët yu rafet yi. Jamono boobu rek noonu la ko suñu borom melaloon. Waaye mu ne xer nii noxo zu samemi, moom mi nga xamante ne nii bakkan ba nee na dafa ne collet yëkkati ko tuuti ba nga xamante ne da nga koy séen. Te jamono boobu xarab yi dañ daan tagge nit ci bakkan bu rafet. Jamono jooju nañ daan taggee ko rafet rek, mel na ni suñu borom jamono boobu noonu la melaloon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na waaye taxawaayam dafa mel ni ab xeej, dafa mel ni ab xeej, maanaam xeej bu jub boo xamante ne nii du dëng, du weng, du am dara loo xamante ne da nga ko ciy sikki sàkk. Waaye nee na dafa yëkkatiku moom Seydina Muhammad. Yëkkatiku gi mooy li ma wax léegi, bu toogee doo ñëw naan ana anamu, bu taxawee doo ñëw naan anamu, buy dox doo naan anamu, fu mu nekk rek dañ koy séen. Mooy Yàlla daa yëkkati woon jëmmam, muy jëmm ju yëkkatiku, moom mi nga xamante ne nii mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kaamilu uznin adhaju wa asnabun mufallaju wa askalun mubtahiju wal wajhu maa yal xumami. Nee na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nopp yi rëyuloon ba ëpp, waaye tuutiwuloon. Nopp yi ko suñu borom defal noonu mooy nopp yi gën ci nopp yi, mooy melow nopp yi doo ko xool ne borom nopp yu tuuti yi, doo ko xool ne borom nopp yu rëy. Nee na dafa mat, dafa mat sëkk. Wax na ne sax tuñum kaw wi ak tuñum suuf yi dañoo tolloo, ëppante wuñu itam. Bëñ yi, nee na bëñ yi dañoo tolloo, bëñ yi sutantewul. Léeg-léeg nga gis nit bëñ bi yëkkati ko, bëñ bi wàcc. Nee na Yàlla daa def ay bëtam dafa weex, ay bëñam dafa weex tàll, waaye nag yemul ci weex, waaye nee na dañoo tolloo, bëñ yi sutante wuñu, lépp suñu borom da koo def mu tolloo ba nga xamante ne nii daal melokaanam mënee su koo xiyaas melokaanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu nee na jëmm ji Yàlla da koo def muy jëmm joo xam day wuññi ak njàqare. Nee na day wuññi njàqare moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wal wajhu maayil xumma mi, jëmm la joo xamante ne nii day wuññi njàqare. Noo mën a loo mën a àndal rek, nee na boo jàkkaarloog Seydina Muhammad sa njàqare bis boobu day deñ. Ngir lan? Moom la suñu borom defal muy jëmm joo xam day wuññi ak njàqare. Ginnaaw bi mu waxee loolu yépp nag ci moom, kon xanaa jëmm ji ku mat la. Moo tax mu tëj ko ci wa huwa akmalul wara xalxan wa xulxan zahara wal mislu xattu lan yura walan yura fi siyam. Nee na moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kat mooy ki gën a mat. Xoolal fii, newul fii sax naan mooy ko mat keek mooy kii, dane mooy ki gën a mat. Wa huwa moom akmalul wara mooy ki gën a mat xalxan ci bind, wa xulxan zahara ak ci jikko joo xam ne feeñ na. Mbooleem jikko ju feeñ ju baax ju ñuy gis ci doomu aadama mu feeñ la ko, nee na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo la ko gën, moo la gën ci bind, gën la ci jikko, gën la ci aw melo. Waaye nee na xalxan wa xulxan zahara wa mislu xattu lam yura, ku mel ni Seydina Muhammad kemam la wax, nee na du am te dootul am mukk. Wal mislu xattu lam yura, ku mel ni moom du am te ku mel ni moom du masa am mukk ba ilaa yawmi diini. Ndax moom Seydina Muhammad kat walan yura fii siyami, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba ilaa yawmi diini deesul gis mbaa ñuy dégg ku xam ku xam ku xam ku xam ku xam ku mel ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne ahmaduna ahmatuna rahmatuna xaamiduna nihmatuna, waaye mahmuduna farxatuna wal juudu musidiyami. Daal di tënk Seydina Muhammad nag, daal di ne ahmaduna, sunu Ahmad mii muy Seydina Muhammad, mu ne rahmatuna yërmande la, wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamina, Yàlla da ko yónni ci nit ñi rek muy yërmande. Waaye mu ne xaamituna, sunu xaamit mii, ñu ne mu ne moom nixmatuna, moom xéewal la, day xéewalu Yàlla ci kaw suuf moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa amma bi nixmati rabbika fa hadis, xéewali Yàlla yi da leen ko waxtaane mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne waaye moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kat mahmuduna, suñu mahmud mii, mu ne farxatuna, mooy ki nga xamante ne nii mbégte la, maanaam mooy sunu mbégte, mooy sunu bànneex, Mooy sunu or, mooy sunu alal, mooy sunu ngën ji lépp luy lu baax, moom Seydina Muhammad. Mu ne waaye wal juudu musri di yemi, nee na moom Seydina Muhammad tabam nga ban koy ñëw di ko melal, dana tabuk Seydina Muhammad kat, man Serigne Touba bu ma koy misaal dama naan wal juudu musri di yemi. Nee na taw la boo xam ne day taw te du arrêté. Nee na taw la bu dul sebet. Moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na tabam nga wala juudu musri di yemi, day sotteeku rek te du am yemukaay mukk ba ilaa yawmi diini, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon kii di moo tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax waxoon na ko ne ko lil Mustafa xayru xalqillaahi manzilatun, lil Mustafa xayru xalqillaahi manzilatun law jihat nahwaha kullal wara xaaru. Moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci gën ngaa tedd aw taggin rek Sëñ Tuubaa tagge na ko noonu, ndax nee na ko raamal wala naylu fadlun musrihina lahu wala fadlu xinda rasulillahi xaraaru. Nee na ngëneel ak ngën ak gën leeg yooyu bu ngeen ko dee wax, nee na bu ngeen dee xool ñi gën ak ñi raw ak ñi baax, nee na bu leen ci boole Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom kat wal fadlu xinda rasulillahi xaraaru. Nee na ngëneel ak baax ak yiw ak lépp nee na daje na ci kan la daje? Mu ne ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xamante ne mooy sangub sang yi. Moo tax mu ne woon fa mablaxul xilmi, keroog bi nga xamante ne nii Busayri ma ngi koy way, yàlla na Yàlla dolli ko gërëm, ba mu ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fala taxiisu bni abdillahi fa mablaxul xilmi fiihi annahu basarun. Dafa gag, bi mu gagee dafa toog di xalaat ba far nelaw. Ba mu nelawee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko, daal di ne ko waxal lii, fa mablaxul xilmi fiihi annahu basarun ka an, daal di koy wax ne ko waxal ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam kat, damay fàtte ñaareelu xab ba na nga xamante ne noonu la ko waykat ba àndee. Waaye Sëriñ Tuubaa bi nga xamee ne toll na ci way woowu, moom dafa wax ne fa mablaxul ilmi fiihi annahu basarun wa annahu duunuhu xaqlun wa afkaaru. Nee na moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam daal, nee na ni mu mel, ka annahu duunuhu xaqlun wa afkaaru, maanaam mënee su koo melal lu dul moom suñu borom daal moo ko def ni mu ko def rek, ndax xayru xalqillaahi kullihimi moom la Busayri waxoon, wa annahu xayru xalqillaahi kullihimi moom la ko Seydina Muhammad salaam salaam na ko wax ko. Sëriñ Tuubaa nag bi mu fi tolloo moom dane wa annahu dunuhu xaqlun wa afkaaru. Kon moom dayob tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam suñu borom da ko koo defal. Moo tax mu ne bu leen di gam-gamle. Sëriñ Tuubaa nee na dafa dàq ñuy dendale naan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a baax kii, moo gën a jub kii, moo ëpp yërmande kii. Nee na Sëriñ Tuubaa nee na loolu bu leen ko def. Falaa taqi subni abdillahi bil fudala, bu leen di taqale mbaa ngeen di dendale mbaa ngeen di gam-gamle doomi ibnu abdillahi jii di Seydina Muhammad. Ñu ne ko ndax lan? Mu ne innal kawaakiba yoxti yoxti xaasini maaru. Nee na moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam kat ak kawem akuk màggam nee na dafa mel ni jantub diggu njolloor, xaasini maaru, noonu la ma ko ku baax ka firile woon, yoxti xaasini maaru, mel na ni jantub diggu njolloor ci ak leer akuk mat akuk baax, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon li ma waxoon ca ba may tàmbali ne kéemtaan la ci kéemtaanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xam naa ne foofu la ñuy tëjee yëkkati jataay bi incha allahu rabbi, mooy yi nga xam ne Serigne Touba wax na ne suñu boroom da ko koo defal, te defal gi mu ko ko defal day nekk ay kéemtaan yoo xamante ne ci kéemtaanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la woon, suñu boroom defal ko ko. Ndax dafa wax ne xalaya tawalifu llati abtadi biha ishaasha arabbi xayra man faaza bil wahyi. Ci tagg yi mu koy tagg nee na wax na ne am na juróom-ñaari kéemtaan yoo xam ne nee na suñu borom feeñal na ko ci man Sëñ Tuubaa, te kéemtaan yooyu kéemtaani Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Wa fiya sabaxatun muxjizatin li rasul qad zaharat wa qablaha fustu bisul. Loolu mooy lan? Mu ne zahaba bil muxtaari rabbi lil hida xabla zuhuri la ulaaxi man hada. Nee na notal gi ma suñu borom notal samay noon man Serigne Touba njëkk may feeñ jamono, nee na loolu ci kéemtaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bokk, suñu borom feeñale ko ci sama jëmm. Ñaareel ba mu ne wahaba lii rabbi ya xilman lam yakun min taxallumin wajaadali bikun min taxallumi wajaadali bikun. Nee na xam-xam gi ma suñu borom xamal muy xam-xam boo xam ne mënee su koo jàng, jàng taxul nga xam ko, yëri téere taxul nga xam ko, dem ay nit di la nettali taxul nga xam ko. Nee na xam-xam boobu suñu borom defal ma, nee na mu ngi ma ko defal ci kéemtaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax waxoon na ne alamani laawul xalim, Yàlla moo ma xamal mi ma yasaa min xulum wa zabba xit lii bil kurum mun sarifan bi safadi, moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Waaye waxoon na ne man Serigne Touba kat suñu borom damaa xamal xaybu mi nga xam ne moom rek a ko xam. Xaybu googu Mu ne xalamtana al xayba xatta sirtu muntabihan anta al alimu allazi xalamta Yàlla. Anta xamal nga ma, anta yow Yàlla, xalamta xamal nga ma allazi la nga xam ne xam nga ko muy xaybu, Yàllaahu yow Yàlla mi nga xamante ne nii yaay Allah. Moo tax mu ne ba ko ñetteel mooy baaxa rasulillahi kullal anbiya alayhimu abxa salaamay rabbiya bi xurbatil adad bi xurbatil asara sinina bi xidam xaalisatan lisil wujudi wal xidam. Nee na 10 at yi ma doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dana ko ndamoo ëllëg ca biir yonentam ya, mbokk yonentam ya danañu toog fa seen kanam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yëkkatiku ba yëkkatiku ndamu kañu liggéey gi ma ko doon liggéeyal man Serigne Touba. Nee na loolu ci kéemtaan yi la bokk. Moo tax Sëñ Bay Jaxate doon ko wax ne ko Yàlla far di sab géwél, yonent ba far di sab géwél, man Babacar may sab géwél, ku la wayut du la soxal. Kon loolu mooy wane ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana yëkkatiku kañu ndamu ci kanamu yonentam yi ci liggéey gi nga xam ne Sëñ Tuubaa liggéeyal na ko ko. Ba ko ñeenteel mu ne yuhibbu nii li wajhi rabbiyal muhis bi xayri buxdin abadan kullu sahib. Nee na képp koo xamante ne nar naa texe, suñu borom dana wuññi ab xolam leeral ko, def ma ci man Sëñ Tuubaa mu bëgg ma te du ko tey. Te loolu nee na ci kéemtaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bëggoon. Loolu la Sëñ Tuubaa di wax ne xoloobu jumlati lazina aflahu li yatawajjahat, mboolem xol yi nga xam ne nar na noo texe, nee na li yatawajjahat danañ ma jublu man Sëriñ Tuubaa wa rabbi muslihu. Waaye waxoon na ne ñi narta texe xoloobu jumlati li xidaa tawajjahat duñ ma jublu ba mukk, waaye li xayri durri wal muna li wujjihat, ñoom Yàlla suñu boroom moo def seen xol yi duñu ma jublu man Sëriñ Tuubaa, ñooñu ci way texee di la ñu bokk. Loolu moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne ba ko juróomeel muy ayasa rabbi abadan waxwal muhin iblisa min nii wakasa kullu lahin. Nee na Yàlla naagaloona Iblis ci sama jëmm man Serigne Touba, sama jëmm la wax nag, Iblis mënul ci sama jëmm dara, waaye nag dana topp di raasaatu ci sama mbir ak samay ñooñ ëllëg, waaye sama jëmm man Serigne Touba Iblis mënul ci man dara. Waaye nee na loolu Yàlla defal na ma ko keroog ca Jeewal. Moo tax waykat ba ne ku léew toog moom Iblis ku dul sëriñ ba fa Touba, mu ne da nga nërmeelu boobu la sëriñ yay mbër ba ñu janloo garam basaaja da koo mbas, mu ne jànjang rëppi loxoom boobu la sëriñay mbër. Kon kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Nee na Iblis Jeewal laa tàqale ko ak moom, ayasa min ni laahu xinda jeewali iblisa is naajaytuhu bi yaawali, dem ba jeexal xasida ga ne naajaytuhu bi yaa nasiiru yaawali kafaytani iblisa xinda jeewali. Kon Iblis du ma jublu man Sëñ Tuubaa, ndax daw na, naagu na, jëm na feneen fu dul man. Boo demee ci ahasanil baax yi xasida gam tënkee auzu billahi mina shaytaani rajim, dafa ne saqa xala saytaana xinda galwa kaw nii xadima Mustafa nii balwa. Kon kooku mooy Serigne Touba ci not gu ko suñu borom notal Iblis ci kanamam moom Serigne Touba. Ba ko juróom benneel ci kéemtaan yi nga xam ne doon na ko ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nee na yuhibbu nii malaikul baaxil karim li wajhihi maa falaahin laa yarim. Nee na malaaka yi dañ may bëgg man Serigne Touba, dañ may defal ak xobool, malaaka yi bëgg ma, te bëgg gi nu may bëgg ñoom duñu ko tey, suñu borom mooy dogal ñu bëgg ma ngir kéemtaan la gu xamante ne ci kéemtaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bokk. Moo tax muy wax ne wallahu rabbi asalul xabula wala am na wa safaa wa tabjila ci tasawudu sixaar, suñu borom defal wallahu te Yàlla rabbi sama borom asalu maa ngi koy ñaan alxabula akuk nangu. Fii xabul gi nangu lay firi, waaye xabul gi ak bëgg lay firi, bëgg goo xam ne malaaka yi bëgg nañ ko. Te suñu borom Sëñ Tuubaa wax na ne malaaka yooyu bëgg giñ ma bëgg da leen a yóbbu ci bu may bind sama xaside yi dañuy daanu leer di jooy di tuuri xéwal, comme ni nga xam noonu la ko doomu aadama yi di defee. Mooy isa katabtu tasaxal sul baax yi wa sabaxat malaayku tibaax, malaaka yi dañuy sàbbal di jooy di daanu di bëgg ci bind gi nga xamante ne nii dama koy bind sama xaside yi. Waaye loolu yemu ca, ba ko juróom-ñaareel nee na xat wadda nii man amanu bil jinni li wajhi baaxin kaana lii bil man ni. Sëriñ Tuubaa nee na juróom-ñaareelu kéemtaan gi ma doon ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy jinne yi dañ may bëgg man Sëriñ Tuubaa. Buñ ma bëggee nag nee na dañ may topp aju ci man, ma nekk seen sëriñ, li wajhi baaxin kaana lii bil man ni, ngir jinni Yàlla mi nga xamante ne nii moo dogal loolu ci man ci kéemtaan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu mooy tolloog bi yataxallaqa lazina aslamu min jinni xasri duna man la muslimu. Sëriñ Tuubaa nee na jinne yi baax tey jullit dañuy jëblu ci man, man Sëriñ Tuubaa may seen sëriñ. Nee na loolu suñu borom moo ma ko defal, waaye defal na ma ko muy kéemtaan yowoon ci kéemtaanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu donduloo ma ko man Serigne Touba Xaadimu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu day wane ne Serigne Touba dafa dondu yonent bi, léppam di lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu mel ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam noo xam ne nee na jaar naa ko foo xam ne ku amuloon lu dul menn mbaar dong ma di la ma jaar fa ak yow da nga jël mbaar moomu jox ma ko, te loolu la ko suñu borom defal. Moo tax Serigne Touba wax ne Maa ngi ñaan Yàlla mu barkeelal man sama njaboot, waaye na leen barkeelal ci seen xam-xam, nañu am xam-xam, te bu ñu amee xam-xam nañu jëfe seen xam-xam. Loolu dama koo ñaan Yàlla, te ba ma ko ñaanee Yàlla defal na ma ko. Man na xale ya wa ala awlaadi bil xilmi wal xamadi wal ishaadi. Nee na Yàlla ñaan naa la sama njaboot nañu am xam-xam, nañu yaru, te bu ñu amee xam-xam te yaru nañu barkeel, te nañu jëfe seen xam-xam boobu ak seen yar boobu. Mooy la ma waxoon ne akrim bi xaali xaami hiyaali raaxi rijaali xisni nisaa yi, yaral sama njaboot, yaral samay góor, te sangel sama aw jigéen, yow Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Raaxi rijaali xisni nisaa yi, yaral samay ndaw te sangel ma jigéen ñi. Suñu borom nangu ko, mu ne wala ya baarik fil baniina wal banaat bi suuratin awaluha wal aadiyaat. Door caa rek ne alaya man na xale ya xam ak jëfe, man na xale ya waxalaa awlaadi, xam ak jëfe, yow Yàlla def ko mu ñeel sama ak njaboot te ànd ak teggin ak i xam-xam. Kon Serigne Touba Xaadimu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mel na ni li mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li mu ko dond ak ni ko suñu borom booleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu ko doon wax mën naa gën a bari, waaye ci tënk rek li nga xam ne andi nañu ko tey, jàpp nañ ne doyandi na ci gàmmu guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te lépp lu ñuy def loolu lañ ci jublu, muy wane bëgg gi Serigne Touba bëgg yonent bi, waaye dond gu mu ko dond ak kéemtaan yi suñu borom def seen diggante ñoom ñaar ba ñoom ñaar ñuy jenn. Ndax wax na ne yasuruka minni haysu maa kuntu yaa mu in fuaadi wa ruuhi bil busaaraati zaata yi. Nee na sama xol ak sama ruux ñeel na ruuxuk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam akub xolam, léppam day benn. Sama mbir ak yonent bi kenn mënu leen a teqale, dañuy benn. Man Serigne Touba ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dara mënuñoo tàqale, dama seey ci biiram. Ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam kat moom la Yàlla di jéggalee ñëpp, ci moom la leen Yàlla di jéggale, ci moom la Yàlla di yërëme ñëpp, ci moom la Yàlla di jëriñe ñëpp. Te loolu da ko rafaxatal Sëñ Tuubaa, ndax wax na ne nafaxani wabiya, man Sëñ Tuubaa Yàlla jariñ na ma, te ci man lay jariñe mbindeef yi, te njariñ ku ne xam na ne mu ngi ci Seydina Muhammad. Kon dañ ko rafaxatale, moo tax mu sañ koo wax. Kon loolu day wane bëgg mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye li ma waxoon ci yonent Yàlla Aadama ak fa mu jaar ak lépp lu fi mas a jaar ci ak mbaax, ni nga xam ne ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, loolu Serigne Touba andi na ko ca raaya buy wax ne Aadama keroog ba nga xamee ne tooñ na ba ko suñu borom di jéggal, nee na da koo jéggal ci barkeb Seydina Muhammad la ko jéggale sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo dëppoog buy wax naan bijaahi lam yamil lisan bi aadamu mus loxoo dahaahu lahinun minhu xat xusima. Nee na tooñ ga suñu maam Aadama tooñoon keroog suñu borom, nee na suñu borom mu ngi ko jéggal ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nuuhun nee na ba nga xamee ne labal na nitam ña, ci barkeb Seydina Muhammad la ko defee. Najaa bihillahu nuuhan fi safinatihi wasiina yaxquba xamma ah sabul ka xama. Nga xamante ne nii nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci barkeem la ñu defee loolu moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bil muntaxa axrajal mën naa ne Yuusufa min, nee na keroog Yuusufa ba nu ko jàppee doomu baayam yaag jëf jañ jëf ak moom, nee na ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ko suñu borom delloo siwaatee. Waaye yemu ca, mu ne suñu maam Ibrahima keroog bi nga xamee ne jéggal nañ ko ca sawara sa, nee na ci darajay Seydina Muhammad lañ ko jéggale. Loolu mooy tab bihi xadat naaru Ibrahima baridatan maha salaaminhu maha salaamin wa min kaydil xida salima. Kon loolu bu ñu ko doon topp dana yaatu, dana bari, lépp rek ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñoo ngi ñaan weer wi ñu nekk di weeru gàmmu, di weeru ngëneel, di weeru màgg, di weeru teraanga, di weeru xéwal, lépp Yàlla na ko suñu borom def ñu fekke ko te màggal ko, te bu ñu ko màggalee Yàlla ñu ko nangul ci barkeb Sëñ Tuubaa mi nga xam ne képp kuy gàmmu moom ngay dimbali, ndax mooy gàmmukat bu mag bi, moom mi nga xamante ne nii wax na ne sama dund ak sama njaboot ak sama alal ak sama lépp ak samay dëkk jël naa ko def ko benn say jébbal ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon foofu la ñuy daanele sunu kaddu, di ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu jàmm ak xéewal, di dollee ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, waaye di ñaanal sunu sang ba Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Serigne Saliou mu yàgg fi lool. Di sant bu baax fi nga xam ne fi lañ doon defee waxtaan wi muy Jàmm ji info, di jàkkaarloo bu baax a baax Cheikh Mountakha mi nga xamante ne nii mooy borom barab bi, di ko ñaan Yàlla na ko suñu borom yëkkati, Yàlla na ko suñu borom sàmm, Yàlla na ko suñu borom kaweel. Lii nga xam ne mooy Jàmm ji info, baatu jàmm boobu nga xam ne mooy salaam, Yàlla na ko suñu borom sukkandiku ci jàmm joojee, defal ko jàmm ak sutura ak teraanga ak xéewal mook ak njabootam ak mbooleem koo xam ne yaa ngi bëggee te topp site bi nga xam ne moo di Jàmm ji info. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasul.
Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya